Félicité gars yëpp démb moom vraiment ndaje mi neex na, riis na. Assane Diouf sama grand frère, maa ngi koy siyaar bu wér, nekk sama dëkkandoo, grand Assane Diouf, maa ngi koy siyaar bu baax. Waaw, l'activiste Assane Diouf, borom Amérique, maa ngi koy siyaar bu wér a wér. Waay garage ba moom il faut ma jaar fa moom. Garage ba moom il faut ma jaar fa. Waaw, Xaadim nuyul ma gars yi. Dañu fa téye. Ana Simeer daa génn. Kon baax na, xaaral ma liir lii Alaaji. Alaaji, Alaaji, réew mi doy na waar.
Moo ci dara sax.
Alaaji, démb bi ma nit wooyee ba ne ma dafa am lu tolloog ñeent xaw ma juróomi nit ñu dee fii ci Malika.
Ah, moom laa doon wax léegi nii.
Ah, ma ne waa lii moom, waa lii moom ñun moom labatuñ léegi Alaaji en détail, lu dul léegi en gros la ñuy lab.
Metti na, metti na.
Démb nag plage yi dafa bari nit.
Dafa.
Démb plage dafa bari nit. Te Malika boobu ak Guédiawaye bu ay plage interdite la.
Man Waaw, parce que nit ñi faaw ñu dem sangoo fa. Parce que place autorisée yi yëpp jaay nañu ko.
Léegi nag comme faw ñu sangoo fa, alaaj, ñu recruter ay maître nageur.
Yóbbu fay policier ak gendarme.
Recruter ay maître nageur. surtout ak sécurité.
Ak yóbbu fa sécurité yi
Koo xam ni ñu def benn, xam nga BCEAO fii dañu fi def benn genre kii bu rouge, limite boobu kenn du ko dépassé.
Waaye ma ne privatiser suñu plage moo dul yoon. Yow yaa tabax géej, yaa ko fa installé. Est-ce que yaa fa def géej? Est-ce que yaa jaay yaa moom montagne?
En attendant daal nañu surveiller.
Teraanga Yàlla, teraanga Yàlla ji mu wàcc, ku foog ni yow yaa tax, wallaay nax nga sa bopp.
Surveiller xale yi daal en attendant.
Ma ni Alaaji, guddi yiñ toll nii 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 nii, ku mën a téye sa doom te xale yi mënuñ leen a takk.
Dina doy na waar.
Kenn du Kenn du
Mënoo ko.
Waaye ku mën rey sa bopp nga rey sa bopp.
ko takk. Xale kenn du ko takk.
Dégg nga loolu? Booy benn ñaar mag mu ci mën a jël tamit Alaaji say responsabilité nga jëlal ko sa bopp. Xam nga la moo tax?
Waaw.
Fi mu nekk nii ñii taluñ ñu. Démb benn ministre moom moo ma doon woo téléphone. Xam nga lu ma wax? Ñoom xam nga kañ la ñuy ñëwaat Dakar Alaaji? Ay jeudi, alxames jàpp àjjuma. Yéen nga ne réew mi leen soxal, ngeen yor ab tournée politique te da ngeen ne woon économie la, da ngeen dem pour xooli jafe-jafe nit ñi ci wàllub mbay meeg wàllub courant beeg wàllub surtout léegi ngi nii commencé yëngal.
Waaw.
Buñ jubluwul ci yoon nee nañ élection du am ci mim réew. Dégg nga loolu? Gars yi taluñ leen.
Taluñu leen.
Instant bi maire ya fi nekkoon nu ñu def ba toogaat lañ tal.
Lañ tal, c'est ça.
Ñi nga xam ne tamit maanaam dañoo engagé wu demuñ seeni bureau. Yow déggoo li ma la wax?
Dégg naa
Dimanche nit ki naan la ñun balaa ñoo ñëwaat foofu bay def ak yow émission seen jotaay du mën a nekk week-end bii, xëj na ba ca toppaat, ndax ñun buñ fa duggaatee jeudi la wala vendredi.
Te bu ñëwee dañuy sonn, dañuy noppalu.
Alaaji.
Dañuy sonn, dañuy
Te ministre bu ca départ wutali tournée bi topp punkal mi sa gàngoor gi, chef de cabinet, directeur de cabinet yoo nangam sàngamoo daas yi sax léegi dugal nañ leen ci wàllum politique.
Ah waaw.
Toute l'administration est politisée. Ñëpp a ngay dem, ñëpp ay topp kilifa gi. Moo tax nag guddiñ toll nii lu waay man fii ba keroog kilifa gi dellu si waat toog ñu régler réew mi, bu yeboo ku nekk jël say matukaay. Dégg nga loolu? Talu fii ba juróom benn weer moom bu yeboo sénégalais waajal seen bopp. Ku mën a jënd ceeb nga jënd, ku mën a jënd diw nga jënd, ku mën a téye say doom ñu bañ a dem ci géej gi. Taluñ leen.
Waaw, ndax day fi nekk nii taluñu ñu de.
Baax na. Léegi nii koo ca gis ma ngay peinture ay école.
Ña nga ci tampi de.
Koo ca gis ma ngay peinture école. Koo ca gis ma ngay samp ay poto. Ma ngay jéem a rafetal.
Joxe mayo.
Ak di joxe meew. Lu ne ñu ngi cay dugg.
Mayo gi nag moom mi ngi mel.
Joxe mayo geeg bal gee ngi mel ni tulleeg maleeg tournoi yi parce que tout simplement bëgg nañoo amaat mandat. Te fii moom ñi ko fii am dañ leen di compter. Liggéeyoo leen. Te maire yi nag buñ goree sax dañoo waroon a bàyyi. Xam nga la moo tax ñu war a bàyyi Alaaji?
Waaw.
Est-ce que xam nga ne maire yi ñaari mandat lañ def?
Waaw, ak su lëf.
Mais ku toog ci gox mantulaay lu tolloog daanaka 8 at.
Ah, ñaari mandat nga def.
Mais Amérique 4 ans 4 ans la Alaaji.
Doy na.
Ah vraiment ñoom la waruñu.
8 at Alaaji. Loolu du ñaari mandat.
Kenn ku normal ñoom. Waroo demande waat nekk nekk candidat.
Warul def lool la. Loolu la.
Dem leen ngeen toog.
Loolu la.
Ñi nga xam ne nag tamit askan wi dañ leen joxoon seen mandat. Alaaji.
Borom xel bokk.
Alaaji.
Waaw.
Ñi askan wi joxoon seen mandat.
Ok.
Ne leen ñin waa kër Macky Sall doyuñu fii, yéen a ñu fi doy, ñu jox leen. Comme ku mel ni meeru Diourbel, comme ku mel ni meeru Njaareem Limaamu Laay bay di sëy, mais ñooñu noonu nit ñi jox ah Moussa Sy parcelle. Nit ñi jox leen seen mandat ne leen yéen a ñu doy. Ñee doyuñu. Nga yenu mandat ba daw ak moom dem fekki Macky.
Meeru Patte d'Oie bi.
Nit ñi wala Nit ñi.
Ak meeru Patte d'Oie bi, waaw.
Bokk.
Waa ji Jóob xaw ma.
Banda.
Waaw, mais alaaji.
Ak nii côté Bourguiba bi xaw ma maire ba nu mu
Ñooñu xoolal ma ne
Waaw.
tudd.
ñooñu xamal la moo tax duñ bëri l'essence. Waa APR ñooy njëkk a bañ ne leen yéen doo leen fi nekk maire. Moo tax gone COJER ga nekk ca Njaareem Limaamu Laay, xaw ma Fatmata Si xaw ma.
Waaw.
Tëggal raas bay di te looloy dëgg. Yow nit mënul nekk ci parti 12 at, alaaji. Xeex ba ni saay yow nga transhumé barki dee mboo Njaay ñëw. Naan leen yéen waa parti bi ñëwaat leen ma jiite leen. Li Daam Jóob def ci Jurbel mooy dëgg. Maire Jurbel boo bokkoon ci société civile ñëpp àndoon ak moom. Dañ koy football. Mais yow askan wi ne la ñun ñii doyuñu, yow yaa ñu doy. Alaaji votel la ne la ñun waa kër Macky doyuñu, nga gàddu drapeau ba ak mandat ba daw dugg ca mburoog soow.
Ah. Ndax li am di am.
Nga yaakaar ni yow wa askan woowu danañ la voté la. Di nga jënde bay bëgg a dee. Maye terrain ba dee.
Duñu la voté lat.
Mais waa parti ba ñoo war a am fulla. Audience su Amadou Diarra ba keroog. Waa APR Pikine Nord li ñu wax loolu mooy dëgg alaaji. Doo nekk PDS. Gàddu mandat PDS daw dugg ca mburoog soow ba doon APR. Waa APR ne la garaawul continuer. Xanaa ñoom dañoo dof, ñoom ñu doon liggéey pour nekk maire 2022 pour jëlee la ca bank ba.
De bang ba.
Waaw, léegi yow nga ñëw dugg nga ne ñëw leen ngeen bott sama ginnaaw.
Loolu tey ñàkk bang ba de. Bañ a ñàkk bang ba.
Transhumant yi bëree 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 bëri seen bank ba dootoo leen ci jotaat.
Waaye nekk maire.
Nit ñaa war a njëkk a bañ sax.
Nekk maire 20 ans ci benn place la nit ñi war a bañ. Ak ay 16 ans ki 15 ans.
Vraiment.
Loolu yabaate la.
Vraiment, vraiment.
Yow bu fekkee da ngay defal, da ngay liggéeyal sa localité. Mais boo jiitee 10 ans wala sax 8 ans doy na.
Yi pour lan?
Pour lan?
Pavage gii mel ni tulleeg màlle gars yi dencoon ko. Ñu baree bari dañ koy denc. Dañ koy denc ba à 6 mois des élections locales ñu commencé jóg di ñu poussièreal di xandal di da ngeen di dem jël ay nervi ñuy door ay nit ñoo xam ne alaaji bu ñu gisee Macky Sall balaa ñu koo gisaat 4 at ñuy manifester doo leen bàyyi ñu won leen lu leen naqari. Ah yow maire bi nga jógee Dakar gàddu say nervi dugal leen ci oto alaaji, yóbbu leen ba bët gànnaaru réew mi, ne leen bu ma fa gis morso ba xonq balaa président di ma mere. Yow liggéeyoo. Bàyyi ba Macky Sall di ñëw nga jëlub ndaraan maasal diggante ba teg godron bu xonq teg ci bu ñuul alaaji gaaw defar tali parce que punkal mi fa lay jaar. Liggéeyoo.
Tiital nga ma.
Nettoyé ko bale ko.
Liggéeyoo.
Liggéeyul kay.
Bi nga ne liggéeyu damaa tiit.
Bañ a tiit, wàccal.
Liggéeyul de.
Jox sa morom. Macky Sall il faut que ñu koy informer. Bàyyi leen transporter ay maire.
Jaaduwul.
Xaali nga boobu.
Transporter maire kay.
Importer la bëggoon wax. Mu ne bàyyi leen di transporter ay maire. Transporter ay militant. Jërëjëf Khadim Thiam. Yow de Fayoo kenn transféré ay nit alaaji oto yi mel ni tulleeg màlle dëkk ba dëkk ba pare.
Transféré ay nit.
Xam nga lan moo leen di weer? Xam nga lan moo leen di weer? Da ngay dem ci benn dëkk, imagine nga dugg biir Marlooj alaaji, fekk fa 3000 personnes. Meeting ba la fa ne mat na daanaka 10 000 ci ay nit. Mu leer na leen ni ñëpp yaa ngi leen gàddu fu sa xarit xam ci Ndakaaru mobiliser na leen nit. Ñu wutali Fuuta ak li ko wër. Waaye xam nga ni Fuuta peuplé wul comme lañ fa gis na le bët gànnaaru réew mi. Dañoo xamante dëgg. Wala.
Déedéet. Melul noonu de.
Fuuta kay nag ñu waxante dëgg rek, samay goro fa lañ dëkk. Chaque jour ma tooñ sama mbokk tukulóor yi di leen kal ne leen yéen. Ne leen yéen suñ village bi alaaji.
Naan leen weli.
Nag yeeg bëy yi boo leen dajalee ñoo ëpp nit ñi.
Naan leen weli waaye nag eggul à ce point nag.
Mais yow nga yow naxaate. Le pari de la mobilisation boo xam ne Ndakaaru gi nga fayee ay nit.
Ah gàttandu.
Jël say nervi ñu dem di dóor nit ñi manifester.
Gàttandu bu 150 millions dugg kat mën a.
Man Macky Sall dina dugg biir Géejawaay gële. Li ma naqari ma xam ne bu ma defee ab plan dana ko xam. Alaaji Macky di ma rëcc.
May dem ci moom, nit ñëw taxaw ne ma yow sa ñaxtu bii ngay ñaxtul askan bi.
Waaw.
Incha Allah Macky du la gis. Yow dee di nga dee mbaama dee. Te Macky bu fa ñëwee balaa faa ñëwaat élection.
Ah.
Ubbi fa jumaa, ubbi fa jàkk. Ah.
Waaw.
Boros fa ab mairie. Peinture fa commune. Lii ko fay indi. Du ma profité.
Ok.
May profité ay nit yu fa dëkk indi ay nit. Ne dóor leen ñee. Ndax nee nañu Macky kat géejawaay gii lii moo leen mitti ak lii ak lii ak lii.
Eh voyez
Te bu ma rëccee dootuma ko gis. Aw ma rajo bu ma ko joxe. Du ma toog ci télé. Nit ñi xamuñ ma, xaw ma leen. Waa réew mi qu'est-ce que la liggéeyoo.
Dañu laa transporté.
Transporté ay maire léegi tamit.
Waaw, lébu yi tamit bàyyi ma waaye moom laay gis nii ci xobu lébu tamit nag.
Daa ñoom mant lay tamit nekk.
Lii tamit doy na waar ay yow. Mu ngi duñu tànnal ba pare ñoom tamit ñu ñuy tànnal tamit tamit. Ñu kenn tànnal.
Ah, en tout cas imam ba day ak Ah, tànnal nañ leen nag.
Ah déedéet, bu mu tànnal de. Ah déedéet, déedéet.
Tànnal nañ leen ndooy. Dakar Plateau tànnal leen kële.
Ah man dëkkuma Dakar Plateau sax, man dëkkuma Dakar Plateau, ñoo xam seen choix. Mais Dakar gi nga xam ne nag fii laa dëkk, sama maam di jël Jóob.
Ah.
Ah déedéet.
Ah, tànnal nañ leen.
Duñ ah man de kenn du ma tànnal.
Tànnal nañ leen.
Kenn du ma tànnal.
Xanaa ku dem Fuuta di nga fa gis Mbaa dinañu jàppandal ak béykat yi nekk Fuuta ñu wan président Macky Sall soble su nëb si nga xam ni mënuñu koo jaay.
Pour lan nag Diouf Sarr nag. Diouf Sarr la.
Du ngeen ko wan.
Soble sa fa lamb.
Ca tool ya nga xam ne dañ koo préparé.
Ah, lañ ko yóbbu.
Rooseel ko seen roose bopp.
Mbéy mu bees.
Mbay mu bees. Président ca lay dugg ñax ma verte lool. Muy dagg ay ñax te naan photo ma.
Ah.
Ndaxaatey dégg nga léegi. Waaye baleen rek. Billaahi li ñuy waajal yëpp nit ñi xam nañ ko. Li ñaar a ngi nii nag ñu ngi koy waajal. Na ci nit ñi bàyyi xel.
Muy.
Ñaar. Le mode du scrutin du maire. Am na luñ ciy waajal.
Yëg nañu ko.
Keroog am na ñu ma tudd ci télé bi.
Yëg nañu ko.
Ne leen li ngeen di waajal ba leen ko.
Yëg naa ko.
Ak la ci dialogue bi lu ñu waxtaanee ba demee na côté. Macky nee na nit ñi léegi ñooy fal seen maire. Waaye ay conseil dootuñ falati maire. Dégg nga loolu?
Waaw.
Jubóowuñ ci adjoint yi na arbitré. Jubóowuñ ci caution bi na arbitré. Jubóowuñ ca date ba arbitré na. Te date woowu it alaaji bàyyi ci xel. Waaw.
Waaw.
Sondage yaa ngay génn. Balaa ñoo yëngal gësamaat. Te gaw ma ni bii yoon moom dina laalaat date ba. Dégg nga loolu? Le mode du scrutin du maire. Na ci bàyyi xel. Bu mu ko suppi mukk. Il est temps nit ñi di voteel seen bopp, alaaji, di tànnal seen bopp seen maire.
Bopp seen maire.
Waaye lu tolloog 200 000 personnes nekk ci fichier électoral.
Ah.
Tànn Mansour Diop. Ni ñun kii lañ bëgg. Mansour dem ba dugg ca biir. Ahmed Aïdara ñëw yor maletam. Nekk maire sortant. Jënd conseil ku nekk 2 millions. Digle ku ne terrain. Ñu wor Mansour mi nga xam ne moom la 200 000 personnes yi voté yëpp wax na yow moom lañ bëgg nga jiital ñu suñu tund yi di ngeexoox. Macky ne loolu na dakk. Am na ñu ne ci nopp ba nag di ko yëy pour ne ko indiwaatal conseil yi ci la ñuy ëppee sens ñen ndax ñoom xam nañ ne sur les 557 collectivités yéen dañ leen di yéen ñu baree bari ñu ne maire dootuñ nekk maire.
Dootuñu ko nekk
Ndax liggéeyoo.
parce que ni gëmuñu leen. Amuñu njëriñ ci seen askan.
Waaw, Macky naka la dana xam lan mooy maire ndax moom nekkoon na maire. Léegi alaaj tàmbalil.
Ah bon?
Waaw, Macky nekk fi maire ñaari yoon, Ablaye Wade indi fi délégation spéciale mu nekkaat maire. Moom koy foofu titre foncier la moom tund woowu. Dégg nga loolu? Matar Ba it li mu tontu Sadio Mané nit ñi dégg nañ ko. Moom Augustin.
Mu ni ko. Mu ni ko.
Tuuti biir.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw, ñu ni ko.
Gàtt bët.
Waaw.
Ñàkk ambition weesuwul yow la tubaab ya def.
Lu ñu tontu boy bi?
Dañ koo tontu ne ko fii nekkul ay Liverpool ak ay Chelsea, maanaam ci kaw gàttal ñun duñu ñooñu liñ mën ñun mënuñu ko. Contente-toi lii nga yor fii stade Lat Dior.
Stade Lat Dior kenn du ci contenté wu.
Dégg nga loolu alaaji?
Kenn du ci contenté wu.
Waaw, foofu nag laay man baax na man xam nga man réew mi
Dañuy continuer di ko dénoncer. Waaw. Donc dëkk bi itam, dëkk bi mooy lan?
rajo yi lii lay jariñ de.
Dañuy continuer di dénoncer situation ba nekk ca stade Lat Dior. Du fu war a dalal ay compétition yu mag.
Xale yee war a gedd bañ a ñëw.
Ñu mën a gedd sax parce que ay patriotes lañ.
Waaye ma ne alaaj, déglul may expliquer la. Am na yoo xam ne da nga koy jéem a wax ci rajo, nga naan moo ko waxee damay créer sama bopp ay ennemis. Mais wax dëgg dëgg dëgg, wax gis nga, waxal dëgg, borom bi bañ laa mere, Sénégalais yëpp mere la.
Ah waaw.
Looluy dëgg. Fii ñu bëree bëri boo gisee ñu naan seen doom yi duñ fi ñëw, yu mel nii dong moo tax. Da ngay ñëw ñu teg la ci condition yu bon, déet ni waay di la xas, ñu ne déet ni waay alaaji teg ca di la liggéey. Suñu joor yaa ngi nii, buñ fi ñëwee mel ni seen tànk yi moos lu yàlla xam doy na. Dëgg la, dañ ko dul nangoo wax ci kaw di.
Boole ci di la xonjom.
Dañ lay xonjom, liggéeyoo, nga naan la dañoo xam lan mooy sport. Mais yow tubaab yi da nga faa mës a gis koo xam ne alaaji ñetti tànk la wala ñetti làmmiñ wala fanweeri bët ci benn bopp?
Non, non. Non. Non, non.
Yàlla sàkk leen sàkkuñu te ñun ñuy tiitaroo ni ñoom la ñu am yëpp fii lañ jëlee matière première yi. Lañ defaree seen stade yaag la ñuy doxaleeg seen tout Afrique la jóge. Ñun ñu war a góorgóorlu sax romb leen. Nga ne ñun du ñooñu, ñooñu du ñun.
Duñ ñun.
Ok, no pogum doucement waay.
Xanaa bëgg ñoom. Xanaa ñun bëgg duñu ay nit.
Ah Matar.
Loolu mooy.
Ah waay, ba layet kenn waay.
Ba jombale suñu bopp.
Loolu mooy.
To lay waa fatigué ba layet kenn waay, loolu bu ko waxati. Nee naa ko bu ko waxati waay Matar.
Ah, loolu nga ko làkk.
Ok, no pogum waay, nit mbokkam ndaak aga moom ba layeti mukk mukk mukk, bu ko waxati mukk mukk.
Ndaak mooy lan?
Mukk.
Suñu république bi du seen famille yooyu de.
Waaw, vraiment république fa nekk ay sawaay rafet caxaan.
Du famille de.
République bi du affaire fo.
Déedéet.
Sumer waa ji alaaji nee na daf doon bëgganteeg benn xale bu jigéen ba accident am ca, maanaam mu am ca doom. Doom jooju nag mooy tës ja. Kooku moom dama koy bàyyi mu waxal ko boppam ndax daa xaw a diis ah.
Ak yéex may. Yónni na ay mbokkam bay bëgg takk.
Ah, bëgg na takk ak gone gi.
Waaw.
Mbokk jigéen bi bañ.
Meer ba yor xale ba. Nangu ko yóbbu ca mbokku xale ba. Meer bi juru xale bi da ko yor.
Da ko yor, ok.
Mbir ma yeex ba seytaane du ko.
Xëy na am na fu mu ko teg.
Doom juddu fa.
Xëy na. Ma ne xëy na am na fu mu ko teg. Xëy na.
Waaw.
Waaye alaaj tës baa ngi ca xale ba. May na xale bu jigéen ba musa yi.
Waaw.
Doom ji mujjee juddu mu jëlaat xale boobu tamit yoraat. Ne mooy yor.
Loolu nag day compliqué.
Bàyyi ba nag ni la yaay ji dund ca kër ga du nangu doomam dund ko. Ca mettital. Ak mbuumu njaam.
Ah waaw, te mettit ga la. Aca simeer jox ñu bàyyi gone gi.
Nag benn xale bu jigéen jëppal kat laa doon génn ak moom. Yàlla dogal nag avant may génn ak moom aussi tamit ñu xamante ci nii bu sew. Yàlla dogal ba yàlla dogal ni ma koy génne ak moom, indi sumay mbokk, ñoom ñu imposé ma dama samay mbokk ci ki ko yoroon. Ma andi sumay mbokk ñu waxtaan ak ñi ko yor. Ba ñu ñëwee waxtaan ak ñoom aussi tamit ñu xamal leen ni carrément ñun lii ñu tax a jóg. Ki ko yor aussi tamit xamal ne ay samay mbokk aussi tamit ñoom dañ leen a dénk xale bi. Yaa ngi dégg, comme dañ leen a dénk xale bi nag dinañ waxtaan ak sumay ay mbokkam. Sunu parent bi, suma sœur bi ne ko ñun effectivement comprendre la léegi ñoo ngi toog di déglu, mais bu ñu sañoon yaa ñun ñooy ñu dem ba fa ay parents dëkk ñu waxo. Yàlla dogal aussi tamit waxut.
Parce que boobu yow waxtaan nga ak ndaw si, yéen a ngi ànd waxtaan nga ak moom pour takk ko.
Bu baax.
Ok, léegi bi ko demee, bi say mbokk demee ñaan si, léegi bi ñu leen ne ngeen déglu, dañoo bañ.
Waaw, moom dafa ne dina waxtaan ak parent booy bi. Suma sœur bi ne ko ñun de bu ñu sañoon nga wax ñu, ñun ñu demal foofu comme ñun ñoo bëgg. Comprendre la ñun ñu dem, mais mu ne garaawul parce que dina waxtaan ak ñoom parce que ñoom ñëpp lépp benn la. Waxul, deful dara ba accident am ci.
Ban accident?
Ëmb am ci.
Xale bi ëmb sa doom.
Waaw, ëmb ci suma doom. Ba mu ci ëmbee aussi tamit moom aussi yëgut tinut.
Kan moo yëgul?
Moom mi ko yor. Xale baa ngi nekk ak moom. Moom yëgul nit tinu, deful dara xale bi ba xale bi ni mu ëmbee moom yëgul. Ba muy yëg xale bi ni ëmb na. Comprendre ma la boobu la ma woo ba jot na koo yóbbu centre Derklé. Ba mu ko yóbbee centre Derklé, comprendre nga li ma la wax. Bon, ci la ma door a woo. Ba ma woowee aussi tamit reconnaître naa ko. Ne ko man la.
Assumé nga ses
Samay responsabilité yëpp laa jël. Est-ce que comprends là? Bon, ñu xëy le lendemain, une semaine après. Dama nañ defi ji échographe. Bañ demee.
D'accord, léegi daal traitement xale bi bi mu ëmbee, traitement xale bi yëpp jël nga ko en charge.
Lépp en responsabilité laa ko jël.
Bi xale bi amee doom.
Ma tudd suma doom, ñu jox ma suma certificat de naissance. Ma dem fekk leen ba fa ñu dëkk muy ndal dalli ca Bargny. Comprendre ma? Mais xale bi ba mu ëmbee, man ma sama wàllu bopp maa dem laaxaani ji. Man ay parents ci man la ñu yëgee ni xale bi ëmb na parce que moom da ko doon nëbb.
Mais wax na la ko yow?
Man xam naa ko.
Est-ce que moom moo ñëw wax la ko?
Kan ci moom?
Xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi moo ñëw wax ma. Moom aussi mi ko yor xam na.
Xale bu jigéen moo ñëw ne la yaa ko ëmbal, après moom mi ko yor moom moo la oo téléphone.
Waaw.
Léegi yow yaa dem ci ay parents am Bargny.
Man maa dem parce que man li tax ma dem, parce que moom aussi mu ngi indi ay problème. Samay ordonnance néew ma ko nga jëndal ma dara.
Kan mu ngi indi ay problème?
Mooy ki ko yor.
Ki yor xale bu jigéen bi.
Xale bu jigéen bi.
Yan problème?
Maanaam ordonnance, nee naa ko bul jënd ordonnance, mais suma ordonnance bu ñëwee da koy gonflé. Mais bu ko jëndee bu ñëwee da koy gonflé waat, mais taxul ma fay ko. Est-ce que comprends la? Léegi ba ma xamee ni kii ay jeu lay teg, ci laa ne booy bi comme man maa ngi nekk ak yow te instant yi man su ma ñëwee damay ñibbi, mais instant yi ñu toll nii dégg il faut nga jéem a xool noo may waxee say parents fu ñu nekk, man ma dem seeti leen, comme ça ma mën leen expliquer problème bi. Est-ce que dégg nga mu baax? Ci laa dem ànd ak suma copain ñu dem. Ba ñu demee ñu wëri ay parents ba far yàlla def ñu gisanteeg ki nga xam ne ni que mook yaayu xale bi ñoo bokk. Kooku moo ñu indiqué ñu dem ci benn góor gi bu baax, góor gu baax bu maanu, waxtaan ak moom. Ba ñu expliqué ak moom tamit ñu yóbbu ñu ca maamam. Je comprends la? Ba ñu demee ci maamam tamit ma expliqué lépp ni problème bi demee. Ci la ñu góor googu jël yóbbu ñu ñu wëri ji magu baayam. Magu baayam ba ñu demee ci foofu ñu wëri ji ko ci benn dëj.
D'accord, léegi yow mujj nga gis parent booy bi wala déet?
Mujjee naa leen gis ñoom ñëpp.
Waxtaan nga ak ñoom?
Ba waxtaan ak ñoom.
Ba ngeen déggoo ci lan kàddu ngeen déggoo?
Ba ñu déggoo ci ok ca nice.
Ci lan ngeen déggoo?
La ñu déggoo ñoom liñ ma wax ne que grawul bu dee noonu la demee. Heure bu xale bi amee doom boo ñëwee ñu ma.
Loolu ngeen déggoo.
Loolu lañ déggoo. Mais ba xale bi amee doom aussi tamit ñoom jox nañ ma suma certificat de naissance, ñëw naa tudd suma doom. Ñoom ñu ne mayewuñu, ki yoroon xale bi ne mayewut, àndu ci. Donc man awma lu may blâmer foofu, am nañ ci droit, mais sama doom laa fa. Tu comprends bala? Léegi bon ñëw naa tudd naa suma doom, ñëw naa di seeti suma doom. Ki nga xam ne moom moo yor xale bu jigéen ne ma dama koy jox këyit.
Kayitu lan?
Sama kayitu doom. Ma ne ko du ma la jox suma kayitu doom ndax yaay baay ba ma lay jox suma kayitu doom. Mu ne ma nag foo ma jox ko kayit. Ma génn dem ci magu baayam, comme nee na moo yilif baayam, ma dem ci moom. Ma demee ci moom fekk mu toog ci biir néeg. Ma ne ko ñu ngi may laaj samay kayitu doom te suma kayitu doom du ma ko joxe. Je comprends la? Kooku ne ma amuñu ci droit. Yaa ngi dégg? Ma ne man sama kayit doom, ma dem génn. Ba ma génnee ma dem expliquer ko sama waa kër, samay sœur dem fa. Femme bi répété la même chose, ne leen dama fa ñëw ñu laaj ma kayit, ma ne du ma joxe kayit. Te ñoom boo gisee ñu may laaj sama kayit, xaw ma ay aide lañ may wax affaire yooyu. Est-ce que comprends la? Bëgg naa gis suma doom, mënu ma ko gis. Ah, yàlla dogal ma
Dans tout ça, instant bi nga xamante ne ñu yow yaa ngi fay dem, tudd nga ba pare. Xale bu jigéen bi nga xamante ne moom nga amal doom, ki ko yor bi muy teg affaire yooyu noonu, moom lan moo nekkoon position am?
Tudd naa ba pare. Position mooy lu bon.
Lu bon, c'est-à-dire?
C'est-à-dire que moom moo xam lan moo tax mu may laaj suma kayitu doom.
Xale bu jigéen bi nga amal doom laa wax.
Non, laajuma dara. Xale bu jigéen bi laajuma dara. Xale bu jigéen bi maire bi moom pare na woon.
Moom pare woon na pour sëy ak yow.
Mais ñoom ñoo comme ñoom ñoo ne mayuwuñu, kooku amutul débat.
Après yéen a ngi doon gisante wala déet?
Su ma ñëwee di seet si sama doom laa la wax. Suma doom lañ may tegal, xale bu jigéen bi dañ koy nëbb. Wala déggoo ma? Mais loolu garaawul quoi. L'essentiel man naa def ci suma doom quoi. Est-ce que comprendre wala? Ñoo nangu woon, ñoo dem ba ci biir génnaat ci. Kooku amul problème. Mais suma doom man l'essentiel naa ko teg bët. Est-ce que comprendre la? Léegi dem ñëw naa expliquer naa leen samay sœur. Samay sœur ba ñu fa demee aussi tamit ñoom carrément dañ ne samay sœur aussi tamit nii la fay demee. Il faut ma jox leen këyit. Samay sœur ne ko li tax affaire këyit bi, mu ne ko dafa am ay aide yu ñu fiy joxe. Sama sœur ne ko non, femme bi mu ngi ak ay carnet, n'est-ce pas? Noonu la fa léegi nag man ma retourné ñëw ñu ne ma demaat ci fi nga xam ne ni que léegi ma bind porte plainte. Ba ma porté plainte au niveau du procureur, yaa ngi dégg li ma la wax, parce que il faut ma gis suma doom.
Après dañ la xañoon pour nga gis booy bi.
Dañ ne ma tant que joxewuma këyit du ma gis suma doom.
Dootoo ko gis. Boobaak léegi ñaata boobu ñaata weer la defoon?
Booy bi ba mu ko tuddee ba 2 semaines.
Yow ba léegi nii yow gisoo xale bi.
Non, xaaral rek ma expliqué. 2 semaines nga ñëw, man tudd naa ko 2 semaines. Ma ñëw di indil xale bi jigéen bi lu mu téye doomam ak kii, nga ne ma damay joxe këyit. Mais lan ngay doy suma këyitu doom?
D'accord, léegi ñu avancé. Bi nga porté plainte.
Ma porté plainte, ba ma porté plainte au niveau du procureur.
Nga de porté nga plainte, def nga li nga waroon a def lépp.
Waaw, léegi plainte bi fi mu mujjee mooy que ba ma ñëwee aussi tamit.
Léegi fan la plainte bi mujjee?
Bon, ki ko yor ba mu jotee plainte bi daf ma woo ne ma ana këyitu xale bi.
Répété la waat li mu la doon wax bu njëkk.
Commandant bi ne ma ana këyitu xale bi, ma indi këyitu xale bi yëpp, ma ne ko maa ngi ko denc. Mu ne ma demal nga andi ko, ma andi ko. Lépp teg ci taabal bi. Mu ne ma ñii lu ñuy doyee këyit, ma ne ko loolu moom mu fi indi. Comprendre nga? Mu ne ma yaa ngi seen numéro téléphone. Mu convoqué leen. Est-ce que comprendre wala? Ba mu leen convoqué ñu ñëw ñu toog. Ba ñu ñëwee toog, bon, commandant bi ne leen bon dama bëggoon xam lan moo indi lii quoi. Lan ngeen di doyee këyit? Ñu ne ñoom laaju ñu këyit. Ñu ne leen kan moo jur xale bi? Ñoom ñëpp kenn juru ko ci. Papay xale bi ne ko, ñu ne ko kii kan moo jur kii? Papay xale bi ne man. Ñu ne mère bi ndax
Yaay xale bi lañ laaj, mu ne yow yaa ko jur.
yaayu xale bi dafa gaañu nag, dëgg dëgg moom dafa gaañu.
Ki nga amaloon doom.
Waaw, yaayam moom dund franchement.
Bi muy am doom.
Non, yaayam moom.
Waxuma non, ki nga amal doom laa lay laaj. Jour boobu mi ngi woon ci kii bi.
Nekku fa.
Ñëwul.
Ñëwul, ki ko yor moo fa nekkoon.
Mais moom reconnaître na que ne yow yaa jur xale bi.
Maa jur sama doom ba tudd suma doom.
D'accord, léegi lan la commandant bi expliqué?
Léegi commandant bi ne ma léegi bon, ba mu ñu dégloo ba pare, léegi commandant bi ne ma këyit bi ngeen di laaj lan ngeen koy tey? Ñu ne ñoom laajuñu këyit. Est-ce que comprendre ma la? Commandant bi yëkkati benn këyit jox leen original. Est-ce que comprendre ma la? Ne ma pour ma mën a gis suma doom. Yaa ngi may dégg bu baax? Waaw, léegi man ma ñëw ne ma dundalal say doom te nga yor reçu yi. Dundal suma doom te yor reçu yi. Ba suma doom ma dégg ndeyam ni ne sëy na. Mais le moment est venu, du ma ñëw dem jël récupérer ji suma doom.
Ci Yàlla, cey man, ay man, suñu famille africaine yi de. La ilaha illallah. Si mais kan moo ne ci ligne bi? Ah, ndey jaaxle na. Subhanahu wa taala.
El Hadj.
Waa kooku?
Pape Alé.
Booy mbaa yéen booy dund tubaab ngeen di dund seen koñ?
Non El Hadj.
Ah, comme yii nii ngeen di dund nii.
Waaw, dund yi métti sax.
Ah.
Waaw.
Ay njëkke dugg, yaay dugg.
Ah oui.
Ah ok. Ah, ñun de ca tubaab yi ñun yii xamuñu ko.
Dëkk bi daa métti.
Ah.
Dëkk bi daa métti de.
Yow lébu nga booy, lébu nga?
Ah non non, man du ma lebu de.
Ah, doo lébu, waaw.
Sam sam la.
Saalum Saalum laa.
Ah waaw, ah yow. Ah waaw, Omar Ñing kawoon, candidat wu grand parti, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal. Waaw, Omar Ñing kawoon, maa ngi woon kawoon. Demoon naa kawoon ci weekend bi.
Kawoon ga?
Waaw.
Alaaji xamoon kawoon.
Damaa demoon foofu noonu di jàppale ji Malick Gakou. Demoon naa kawoon ah.
On est président grand parti.
Waaw, demoon naa ñoom Mor Diaw fa laa leen fekk, Amadou Kandji, Malamine Fall.
Parti bu mag.
Demoon Ah.
Dama na suñu zone boobu. Nioro Nioro, waaw.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Man nag damaa foogoon ne Gakou nga Sokone de alaaji, ma dem ba Sokone.
Ah oui.
Ñu ne ma kawoon la, ma defaat demi tour.
Mais.
Sokone na nga ca ginnaaw Njaafaat.
Waaw.
Fa lañ ca booy dem Kaarang. Dama tournée nationale ma nit.
Xam naa kawoon.
Mënoon ngeen yegg sama commune de El Hadj.
Mooy fan?
Daabale.
Ah.
Daabale, Daabale.
Dabali.
Daabali.
Daa bale.
Waaw, boo dem Kaymoor quoi, maanaam ba dem Farafeñe.
Ah waaw.
Ah waaw, yow sama tund wala di.
Zone boobu laa dëkk man.
Alaaji xam na foofu.
Ah waaye foofu maa fa xam waaye, ah sama dëkk baay baa ngoog waaye. Daabali.
Ku baayam la.
Waaw, ak Kañ Moor.
Waaw, ak Kaymoor, très bien.
Ndeysaan, Kañ Moor, Kañ Moor mooy dëkku Jim Njaay gi.
Waaw.
Ndem si yàlla gi ndeysaan. Amin amin waaye maa ngi nuyu doom ji, sama jarbaat bi Ablaye Njaay. Ndeysaan. Sama jigéenu ko jur Fat Bintu ay dara Karara.
Ah bon.
Waaw, Jim Njaay. Kilifa diine bu mag.
Jim, waaw.
Yal na yàlla yokk leeram. Xare ci àjjana gën a ay Daaru Ridwaan yooyu yëpp dem naa fa de.
Waaw, sëñ Jim moom.
Yooyu yëpp daan naa fa, waaw, daan naa fa dem gàmmu.
Ñëpp ko xam Sénégal.
Waaw.
Waaw, man mi sama zone la de El Hadj.
Oui, ba ci Arafat sax fële sama baay Habib Touré nekk.
Waaw, ci xeer li ah.
Waaw, ca xeer ya, waaw.
Waaw, foofu dem naa foofu.
Ah waaye yow xam nga Saalum kat. Ah waaye xam nga Saalum de. Ah waaye côté boobu ñoo xam sama baay ah. Ah waaye yow ma ni yow xam nga Saalum kat.
Ah El Hadj, laa dëkk.
Ah non, yow Saalum nga gën a xam Medina Gounass kat.
Ñoo xam Chérif Cheikh Ahmed Tidiane.
Ah waaye ñoo ah di yow yaa ma xam nag ah liggéey nga.
Wallaay ndeysaan.
Non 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 boy.
Ne que je dirais à ta
Boy, vraiment je dirais à ta maman que tu as très bien travaillé.
Ah waaw.
Ah non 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 boy rek, il faut que je vienne vous rendre visite là.
Que tu es quelqu'un.
Ah non non non, wuy ma.
Je dirais à ta maman que tu es quelqu'un.
Waaye tey dama bëgg a ñëw Souleymane Baal foofu ci ñoom Ron. Waa écrit waalo waaye il faut que ma ñëwaale foofu seet si la waaye.
Ah waaw.
Waaye ci loolu dafa tukki waaye dinaa ko wax ñoom. Ah waay waay, ah boy, c'est bien waaye.
C'est bien ça.
C'est bien ça. C'est très bien ça.
Bien ça.
Très bien. Vraiment kontaan naa. Ah non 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 loolu ah non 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 ay kër ma jabel ah non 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 boy yow waa Saalum nga.
Non, Saalum 100% la.
Ah non. Ah non non, yow il faut moo ko aji mbergaan kanute.
Ni ko.
Eh ne ko booy bi waa Saalum la.
Toppatoo ko.
Oui.
Candidature laa bëggoon déposé sama commune bi foofu quoi.
Ah déet, yaa ngi bëgg a ëppal nag doom day nag tu as travaillé rek.
Oh.
Boy.
Cere ji neex na rek tànk laa ko araw.
Boy,
Bàyyi.
Boy.
Baye.
Boy.
Bàyyi la cere ji neex na rek ngay tàng ko araw yow.
Boy.
Yaa ngi commencé nag di layam layaam nag.
Kii kay bopp la ko arawee boy. Boy léegi xam nga nu ñuy def.
Léegi xoolal loolu dinañ ci wax après quoi. Léegi dama la bëgg conseil mais ci suuf.
Léegi booy.
Garaawul.
Booy layaam daa ngi commencé nag.
La ilaha illallah. Cere ji neex na rek mu ne tànk gauche bi laa ko arawe.
Waaw.
Wuy ma.
Eh bàyyi.
Garaaw léegi. Léegi yow ak fii nii foo nekk nii yaa ngi Saalum wala?
Non, maa ngi nii rond point Z2.
Zéro bi.
Mi ngi sama Ndakaaru bi mu tànnal meer.
Eh yow kay tànnal nañ la maire.
Tànnal luñ ko de man lan tànnal. Moom kenn tànnal.
Lébuy dee leen Diouf Sarr. Waay wuy ma. Ah, Alioune Ndoye moom lébu la moom. Alioune Ndoye moom alëb lébu.
Lébu ñàkk lébu.
Non, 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 non.
Waaye léegi nag waa commune am nag. Dakar Plateau bu dee bëgg nañ nag moom liggéey na fa bëgg nañ.
Waaw.
Bu leen neexee ñu tànn ko ñoom ñoo xam man dëkkuma Dakar Plateau de.
Am na keneen de. Am na Pape Diouf de xalifiste la de.
Kan?
Pape Diouf waaye nag lébu yi daal nee nañu daal ci dëgg-dëgg daal Alioune Ndoye daal lañ tànn. Alioune Ndoye.
Alioune Ndoye bàyyi lébu yi nee nañ Alioune Ndoye lañ tànn.
Yéen a ko wax di. Ay lébu lañu pire.
Man de Ab lébu laa.
Wala alaaji.
Tànn waaye tànnuñu Aliou Ndoye.
Ah wax dëgg yàlla.
Ah astafurlah.
Ah
Déedéet, tànnuñu ko.
Grande mosquée bu Ndakaaru.
Tànnuñu am tànnuñu ko de.
Grand serigne de Dakar Ablaye Matar Diouf.
Ah waay bàyyi ñu waay nag.
Grande mosquée bu Ndakaaru kañ lañ fi di ko gëj a julli juma?
Ah déet mbas mee taxoon. Waaye mooy imam bi.
Commencé nañ fi julli ba léegi.
Alioune Ndoye lañ tànn.
Réponds à ma question.
Non, non, non. Waaw booy wax ma fi nga nekk booy balaa ñoo compliqué jàngi.
Man daal Man daal grande mosquée dañu fay jullee juma.
Booy foo ne nii. Aca continue.
L'actualité du trafic sur la 89.7 pour 7 passé au niveau du rond-point Z2, ça peut être car aucune difficulté à signaler dans tous les sens, ça circule tranquille, surtout nag ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté Liberté 5 sur les deux voies foofu la mën ngeen progresser. Bu la neexee aussi mën ngeen tàllal deux voies ñaari tali mu ngi leen yóbbu du côté rond-point Xayma bi vers la grande mosquée Massalikul Jinaan. Là-bas aussi c'est pas du tout compliqué. Bu dee nag sur l'avenue Bourguiba vers école normale foofu la aussi xaar leen fa des lenteurs précisément au niveau de intersection bu Escorte Liberté foofu la faaw ngeen patienté lu yàgg ndax da ngeen dajee ci ak ñi nga xam ne ñoo bay ko pour Sacré-Cœur yokk si aussi les véhicules sortant du côté de Grand Dakar, cause pour laquelle faaw ngeen patienté. Mais aussi di rappeler rek sànq jaar nañu aussi rond-point Liberté 5 axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu ci côté cité Kër Gorgui foofu la yéex na sànq bàyyi neen fa une longue file de voiture bu am difficulté daal di progresser. Intersection bu Castor tey xaar du yàgg dara ngeen daal di wéy seen circulation wante nag xaar leen des lenteurs sur le tronçon ralliant Cité des Eaux vers Castor jaaree ko Sodida foofu la ça circule lentement dans les deux sens. Ginnaaw foofu la aussi mën ngeen fa jaaxee sur l'avenue Cheikh Amadou Bamba pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg dem du côté marché HLM Village.
Waaw kay waay jaajëfa tey aywa sumeer machine.
Da ngeen bëgg xewlu, noppaliku wala sax feesal seen réservoir? Station Shell Yeba bi nekk ci aire sud autoroute de l'avenir ci wetu aéroport AIBD balaa péage Toglu bi ubbil na leen ay buntam. Ñëw leen bànneexu ci jàmm ak salaam ci suñuy service yépp, ci piste bi ba ca boutique bi, ci noppalikaay bi ba ca julleekaay bi ak yeneen ak yeneen. Aire bi nag yéen rek a tax ñu tabax ko, kon nag bu leen fi kenn njëkk, yéen la ñuy xaar. Shell Full Save ak technologie Dynaflex, suñuy carburant yi gën a xarañ.
Surprise! Jumia célèbre son 9e anniversaire du 14 au 27 juin. Des rabais incroyables allant jusqu'à moins 60% sur des milliers de produits de qualité tels que cuisinière à gaz 4 feux à 64 900 francs CFA, congélateur vertical LG 130 litres de 4 tiroirs à 99 900 francs CFA, Samsung Galaxy A11 à 64 900 francs CFA. Jumia anniversaire, célébrons chaque jour.
Lu bees a bees, lu bees a bees. Wizall, Wizall waay Wizall. Saa yooyu def dépôt 1% rek ngay fay. Lii mooy promo waay. Ak Wizall da nga yónnee jot xaalis gratuit. Fay facture gratuit. Jënd ci boutique gratuit. Maanaam doo fay dara. Waaye yéen Wizall moo tax neex kat. Moo ko dàq. Télécharger gaaw sa application Wizall, sa Play Store Wizall wala App Store Wizall. Ubbi sa compte rek nga dégg jàmm.
Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique wu Ecobank Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal.
Ku bëgg lu baax kaay fii Jolof Chicken moo ne.
Jolof Chicken mi ngi fi di bëri succès. Oui, après Jolof Chicken Maris, après Jolof Chicken rue Mohamed 5, pour ñu nekk centre ville ñëpp, Jolof Chicken yegg si na Mermoz. Soo rombee dépôt Sotrac bi toujours xoolal ci sa droite di nga gis restaurant Jolof Chicken bu rafet ñu aménagé ko ba mu mel ni France. Ñu ne le vendredi 4 juin Viviane moo koy inauguré. Viviane dina fa ñëw 18h ngeen photo woog moom, Viviane daal di dagg ruban bi. Waaye toute la journée mën ngeen a jënd seen Jolof Chicken. Ce sera le vendredi 4 juin. Waaye nag Saint-Louis waajal leen le 25 juin ñu daal di inauguré li nga xam ne moom moo di Jolof Chicken.
Bu Saint-Louis. Après les Maristes, rue Mohamed 5, Mermoz, ce sera le vendredi 4 juin avec Viviane. Le 25 juin, ñu daal di dem nag fi nga xam ni moom moo di Saint-Louis. Ah, dama ni Jolof Chicken ak neex lii dara du ko fay.
Dama ne mosal seet. Jolof Chicken ak croustillant te neex, commandel rek ñu livré la.
Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Application TapTap Send laay bii application boo xam ne da leen di jëriñ. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Il gagne avec un XBet. Et vous? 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 Un XBet. Bookmaker Company.
Surprise! Jumia célèbre son 9e anniversaire du 14 au 27 juin. Des rabais incroyables allant jusqu'à moins 60% sur des milliers de produits de qualité tels que cuisinière à gaz 4 feux à 64 900 francs CFA, congélateur vertical LG 130 litres de 4 tiroirs à 99 900 francs CFA, Samsung Galaxy A11 à 64 900 francs CFA. Jumia anniversaire, célébrons chaque jour.
Waaw kay. Alaaji nag ñu ngi nuyu suñu imam si ak imam Abdallah sa waaja.
Njëriñ ci sa bopp daal baax na. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan si Malick.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi, yal na Yàlla suturaal jàppandil.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Nuyu sama yaay Awa Fall bu baax a baax. Sama yaay Awa Fall ñu ngi koy nuyu ñoom Salisi, nuyu vraiment mère Awa Dia ak mère Jina Bari, sama yaay yooyu vraiment.
Wallaay ndeysaan. Man ma sant bu baax itam waa cité Mbaye Jacques Diop, waa cité Takko fa ma doon defee conférence ba.
Demboy.
Ah, xaar nañu leen ba sonn.
Waaw. Tëngéej la.
Waaw, conférence ba alaaji ala dawme na dimanche.
Samedi la. Samedi.
Voilà, samedi la woon, samedi la woon, samedi la woon, ala dawme na.
Samedi laa demoon kawoon, après jóge fa jàdd Fatick. Ñëw naa Fatick, sama nijaay ma lay wax ne daf doon wàccee ay kaamil ak di ñaan.
Waaw, ndeysaan.
Sama nijaay Modou Alaaji Diallo Jéeri.
Waaw, waaye Modou Alaaji ndeysaan.
Waaw, mook tonton ñoo bokk benn koñ. Sorentewul de.
Pël ga.
Waa laay lay li laa nii lañ def. Man kay daanaka fa ma gaaree woon ak xanaa kër Sanjiri sorentewul. Nii.
Moo ne Alaaji nag pël ga kenn ëpp moo fay mbokk.
Nii lañ def de nii. Xale yi di ma tooñ naan ma suul gaz du ko tere xeeñ, troisième mandat dañ ko fi tere. Ma ne leen woy wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes.
Kenn du ko way ci tefes.
Ko way ci tewet
Muñal leen ma ba ma yëg ci kaw tali bi ba jublu yoon wi le yoonu Mbuur gay dem dem ko defee ngeen way ko.
Ah, man nag Pape Djibi Ablaye Diop moom foofu la dëkk. Foofu moo tax man dinaa fa dem nag seeti ko.
Ah baax. Waaw, loolu farata la, farata la. Léegi si meer.
Waaye alaaji nag
Waaw.
weekend bi nag li ci gën a neex mooy woote bi ñu sëñ Moustapha Sy woowoon Grand Théâtre ajuma.
Macha Allah.
Dafa maa woon alaaji
Ah
mu téye ma nuyu ma nii
Moussa Sirini.
ak ko laat ma ba noppi publiquement,
Waaye non alaaj, du ma la bàyyi nga yeggali. Alaaj du ma alaaj du ma la bàyyi nga yeggali, du ma la bàyyi nga yeggali.
mu tudd sama tur nommément. Billahi wal azim.
Man de ba ma fi tuddee ci gàmmu gi.
kañ la woon?
Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy la responsable moral. Yal na Yàlla dooleel ko. Alaaji mu nuyu ma nii, nuyu ma akolaat ma.
Alaaji yow ndekete yow dañuy ànd nii waaye bëggoo ñu.
Ak ma laa bëgg.
Non, bëggoo ma. Yow sama mbëggeel ak ci yow ak sama cofeel ci yow. Alaaji yow alaaji yow bàyyi naa la yow.
Alaaji bu ko def.
Lenn doo nga koy defar de.
Waaw.
Walaay ma gis sëñ bi. Baalu ma la.
Billahi di nga ko gis.
Wuy ma, wuy ma.
Billahi di nga ko gis.
Alaaj tontu ko ne ko sama mbëggeel ci yow day
Baalu ma la.
Billahi
gën di màgg,
Duma
billahi di nga ko gis.
di kawe di kawe di kawe
alaaji baalu ma ko.
Wallahi di kawe.
ni picc buy tàgg.
Wallahi.
Njiital Moussa Sidini alaaji.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Alaaji yaa ma bañ dëgg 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 dëgg.
Grand théâtre.
Ah kon yow alaaji yow ndeke yow kon li ñuy ànd nii ngay layaam layaamal yëpp yow ndeke samay noon nga bokk.
Invitation d'honneur.
Bëgg bi sincère daal.
Ak
Yow bëgg bi non alaaji bëgg bi sincère.
Dina la yóbbu.
alaaji sincère waxoon naa la ko de. Ah, da nga ko dégluwul xel xam.
Barki unité.
Xëy na
Déedéet déedéet non. Ci àddina non ci àddina mukk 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 mukk.
dalaa xeeñ rek, dalaa xeeñ rek.
Ba ma juddoo ba léegi maa ngi ko bëgg a gis. Gis naa ko nii quoi. Dem naa course ba. Toog naa.
Di nga ko gis.
Ñoom ma xëri bind nañ sax sama tur.
Wallahi daa ko gis.
Bi muy tàggatoo di gërëm ba tudd ma. Ba ma tuddee sama fit bi dañuy rës.
Billaahi, ma daf ma tudd publiquement.
Non.
Ma Alima Ndione.
Non, non, non.
Pape Djibril Fall.
Non, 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 alaaj, loolu doo ko fi wax.
sant ñu, ñaanal ñu.
Alaaji, loolu doo ko fi wax.
Akolaat ma.
Non, non, alaaj, loolu doo ko fi wax.
Li jóge ci man.
Alaaji, non, non, non.
Li may yëg ci bànneex, ci mbégte, ci xol bu sedd.
jóge ci yow de dootul dellu si.
Almosu dalaam, yal na ko Yàlla.
Amiin.
Yal na ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam.
Amiin, amiin.
Yal na ko Yàlla sàmm.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla woyofal yan bi.
Amiin.
Amiin waaye amiin.
Bëggum njabootam, uuf njabootam. Ah, uuf ñu, dalal xel yi.
Amiin, amiin.
Xoolal, woo njaboot gi yëpp toog. Mu woo ay ñoom Fatou Géwal, ay ñoom ñëpp, kenn ku nekk way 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 maam Cheikh. Mu jàppandala la nga way ko, mu defal la teraanga uniquement pour jàngal nit ñi nii leen bul bedd kenn, universalité bi maam Cheikh doon jàngale Grand Théâtre. Waaye si Malick, kenn du yow.
Jërëjëf waay.
Yal na la Yàlla yàggal ci kanam njaboot gi.
Amiin, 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 amiin.
Weekend, sama weekend moom daa neex ma, weekend bii.
Non,
Non, weekend bi moom bii moom alaaji daa bii moom daa ala daw.
Gis naa ni nga mu taxaw, mais amul problème.
De.
Garaawul, amul problème léegi. Sumer.
Nañ fa dem, nañ fa.
Ah, garaawul, amul problème. Naa muñ rek, xëy na Yàlla dina dogal bis dëkk mu nuyu ma.
Wallaay dina la nuyu.
Man sëtu ku tedd ki.
Wallaay dina la nuyu.
Maamam ni mu bëggee woon sama maam.
Wallahi, wallahi.
Mu nuyu léegi.
Wallahi.
Sumer. Sumer. Nañ yeggaleeg waa ji. Ñu xool fu muy mujjee ndaw si.
Sama doom comme xamuma, xamul baayam, xamul ay mbokkam, mais am naa ci droit mu xam ma. Maire bi téye suma doom, téye suma doom, téye suma kayitu doom. Ma jaaraat ci commandant bi, expliqué ko. Moom ci boppam mu ne ma léegi da ngay dem tribunalu Tëngéej. Est-ce que comprendre ma la? Ma dem tribunalu Tëngéej, ma porté leen plainte. Ba ma demee porté leen plainte, kayit yëpp a ngi nii. Comprendre nga li ma la? Kayit yëpp a ngi nii. Léegi tribunalu Tëngéej ci wàllu boppam, bon, woo leen, ñëwuñu wuyu si. Ba nii affaire bi demee nii. Léegi nag man ma soxla suma doom.
Nan la affaire bi demee?
Soxla naa suma doom, mënu ma ko gis. Soxla naa sama doom, ñu ne ma du ma jot sama doom. Man maay ñëw, waaye sama doom du ñëw seet si ma.
Léegi ana kayitu juddu xale bi?
Mu ngi nii.
Mu ngi ci yow.
Waaw.
D'accord, léegi ak bi nga gëjee gis sa doom beeg léegi ñaata weer la def?
Ay at.
Ñaata at?
Mën naa ne bu ma fay mujjee, c'était à 25 décembre. À 2000
2000.
2020, 2020.
Def na 2 ans.
Waaw.
Def na un an, un an ba nga ko gëjee gis.
Non, 2 ans, 2 ans.
2020.
2019 le 25 décembre 2019 laa ko gëjee gis, te boobu man ak suma nijaay ñoo àndoon.
2019 nga ko Ok, léegi ba léegi nii maire bi moom boo demee lan la lay wax comme motif?
Munu mu motiver fenn, munu mu am fenn fu mu ma mën a blâmer.
Comme lu tax mënu la wan jox xale bi laa lay laaj.
Mais xaw ma, sama doom la, maa ko jur, moom juru ko, c'est-à-dire que.
Tribunal bi ñu ko convoqué ñëwul.
Ñëwul tribunal.
lan lañ def
Xale bu jigéen bi ñëwul parce que bañ ma joxee këyit, dama jaar ci délégué de quartier bi. Ñoom seen délégué de quartier la. Seen délégué de quartier boobu, man ba ma ko joxee këyit bi ma yoon jox, ma joxo ko moom, mu jox ma numéro téléphone am. Ba ma ko woowee, daf ma ne carrément ku tudd diw amul fii. Ma ne ko loolu nu mu mën a nekkee te yow ngay nijaayam? Est-ce que comprendre? Papam tudd diw, nga ne ma loolu mënul nekk. Ci la dooro ne ma waaw, kon yow, ah waaw, indi yenn genre polémique yooyu quoi. Comprendre la? Mais jour le 8 mars boobu moom ñëwul parce que dëkk bi nekkoon en petit problème quoi. Est-ce que comprendre ma la? Bon, ma delluwaat tribunal. Ba ma delloo tribunal aussi tamit, léegi bon, ñoom tamit ñu teg beneen solution. Mais man li ma indi mooy suma doom laa soxla.
Li la indi fii nii.
Suma doom laa soxla parce que pour ma gis suma doom, dañ ma ne damay joxe këyit. Comprendre ma la?
Kayitu juddoo.
Këyitu juddu. Su ma ko joxewul, du ma gis suma doom.
Booy bi ñaata at la am?
5 ans.
Instant bi nii am na 5 ans.
Waaw Am na 5 ans. Néew ma damay jël suma doom.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la, jigéen la. Néew ma damaa xamul après nu muy demee après. Parce que ki la bañ, mënoo bañ ginaar ba pare ne da nga yor ay cuujam wala nga yor ay nenam. Yow yaa yoroon yaayam, yaayam dem na sëyi, abandonné suma doom. Man mii baayam ñëw naa ji récupérer suma doom, doo ma jox suma doom. Wala li gën a nice, nga woo ma kat ne ma seen doom a ngi nii, ñun ñooy xool ndax mën nañ koo bàyyi ci yow wala mënuñu ko bàyyi ci yow.
D'accord, loolu position mère bi la, mais xale bu jigéen bi nga xamante ne moom nga amal doom, position am lan la ci problème?
Franchement parler, musuñu am problème man ak moom. Ku dee ak sa bammel. Xale bu jigéen bi musuma am ak moom problème.
Position am lan la ci problème?
Position am mooy moom, man sama avis, su fekkee moom mën na yor xale bi, na ko yor moom en personne.
Yow ba yow moom mu yor xale bi.
Non, loolu moom moo gën a tax ma ñëw, wax naa ko ay parents am. Mais dooma bañ ba pare yoral ma sama doom.
Yow daal mère bi téye sa doom te daf la bañ, jàpp nga ne daf la bañ.
Bañ ma kay.
Voilà, léegi loolu moom ko nga bëggul mu yar sa doom.
Sama dara bu mu ko laal.
Parce que da nga bëggul jikkoom bi mu yor amaana.
Mu def ko ci sama doom, parce que ku bañ nga ne yow doo gis doomam. Nga ñëw ne ma carrément su balaa maa gis suma doom jox la këyit. Xoolal xale bu juddu depuis 2016 ba léegi. Ah, gisuma sama doom. Su ma ñëwee nga tëj xale bi yaayam, tegal ma noonu sama doom. Ba ma ñëwee di ko jël si ànd ak keroog sama nijaay ñëw foofu, da nga ne ma da nga ko bëggoon dugal école. Lu ma ko saraxu ma ko. Xale bu jigéen bu fekkee moom fi muy sëy moom am na pour yor xale bi, na ko yor. Man ak moom amuñu problème te musuñu am problème. Est-ce que comprendre? Bu ma soxlaa sama doom, na ma ko indil ci ay së rak magu yaayam. Am na femme bu baax bu nekk foofu.
Magu yaay, rakku yaayam la xaw ma. Na ko bàyyi foofu. Man su ma ñëwee naa jël suma doom, su ma amee sama doom, su ma la ma koy defal, ma defal ko ko.
Xale bi xam na la bu baax.
Xamuma, mais loolu moo gën a garaaw. Mais kooku lan lay def ci bopp xale bi ëllëg? Lan?
Parce que yow ba nga gëjee gis xale bi léegi 2 ans la.
Waaye nee naa la am na fu mu tolloon, ma xool ba muy am un an xaw ma. Ba bu ma ñëwee foofu woo ko téléphone ne ko paas ma sama doom, dafa ma naan day julli. Mais xale bu am un an mën na julli.
Ñu la xale bi day julli.
Barke darajay Muhammad. Boobu ba léegi mënuma gis suma doom. Ma soxla suma doom, mu téye suma doom, waxtaan ak ceeg ay parents. Audio yaa ngi nii, audio baa ngi nii.
Garaawul.
Ne ma sa doom la, waaye doom bi mënul sant beneen sant, waaye kële moo ko yor. Yow parent bi, yow pap, en tant que parent bi, yow war nga mën a jël doomu jàmbur.
Kan moo wax kàddu boobu noonu?
Magu baayam.
Magu xale bi nga amal doom, magam, magu papam.
Magu papam. Waaw, yow ngeen ne yow yaa yilif baayam.
Te yow demoon nga ba ci ki nga xamante ne nii ki nga amal doom, ki ko jur, papaam ak yaayam, demoon nga ba ci ñoom.
Ki ko jur mu ngi foofu. Ki ko jur lu muy wax, man sama yoon nekku ci.
Ndax da koo joxe woon.
Da ko joxe woon, loolu la wax. Ki ko jur loolu la wax. Waaw.
Non, non, lii c'est lii non, bu ko teg, c'est personnel, bu ko teg.
Non, pour walla rek. Voilà. Voilà.
Continuer rek.
Tu comprends ma la? Ki ko jur moom loolu la wax. Ne yoonam nekku ci, te moom il est responsable. Te samay sœur bu ñu demee foofu wax ko, defe na ne ah loolu de du yoon. Am na droit moom xale bi mën a gis ay parents am. Mais après en dehors moom day rejeté waat encore, changé waat idée. Est-ce que comprendre ma la? Te du yoon.
Maanaam day def double jeu quoi.
Double jeu lay def ak entre contre ñoom ak famille boobu. Parce que c'est des faiblesses, dañoo xëy na dañoo am faiblesse ci ñooñu. Parce que kenn nanguwu ko wax dëgg. Nee na moom femme bi nee na moom moo yilif boppam, kenn yilifu ko. C'est-à-dire boo gisee mu demee ni mën naa dem, mais borom caq du xeex ak ki amul caq. Est-ce que comprendre ma la? Man mën naa pare, mais xale bi est-ce que pare na? Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Dégg naa, est-ce que xale pare na pour rencontrer la?
Non, xale bi xam nga booy xëccoo dara na fekk ki ngay xëccoo mu pare.
Mu bëgg pare comme c'est-à-dire expliquer.
Non, mu pare. Maanaam pare bi boo déggee, parce que coow moo baaxul ci xale. Attanu ko dara, xale attanul dara. Est-ce que comprends la? Kon donc man maa mën a xool ban solution laa mën a def, parce que woo naa leen ci njëkk, waxtaan naa ak ñoom, kenn ku ci ne sa audio ngi fii. Par audio laa leen di wooye.
Dem jaar nga ci yoon ba léegi mënu am gain de cause.
Jaar naa ci yoon. Te yoon bi ma jaar aussi tamit, boo gisee ma fi daar pour sumay doom ma ko gis, ma gis ko. Mais ki téye suma doom, kooku du yor suma doom. Dama koy xamal du yor sama doom. Kooku bu yoree suma doom, ëllëg li mu koy def kenn xamu ko. Ëllëg li mu ciy def, parce que sama doom du yàgg ba mu def ko jaam. Moom na xam loolu. Na xam loolu. Mu jaarale yaayam, du fa jaarale suma doom.
Fan la yaayam jaar?
Fi yaayam jaar fu tar la. Yaayam xam na bu baax fi mu jaar ak fi ma ko fekkoon moom. Comprendre li ma la?
Comprendre ma de.
Yaayam fi mu jaar, fi mu tar, fu tar laa ko gisee boog. Maanaam ci jafe-jafe laa ko fekkoon. Ci jafe-jafe laa ko fekk. Kon donc jafe-jafe yooyu mu dund, man bugguma suma doom dund ko. Comprendre la?
Dafa am maanaam loo xamante ne da nga koy bañ sa doom jaar ci te waxoo ko.
Aha, mu mitti ma. Parce que nit ku sonn boo ko xoolee xam ne kii sonn na quoi. Kii bu ndeyam doon dund wala baayam doon dund warul mal nii quoi. Comprendre ma la? Loolu nag laa bañ mu dab mu dal xale bi. Parce que après yow psychologiquement xale bi ngay dox. Parce que boo bañee ma gis suma doom ne dama lay jox këyit, ma ñëw di jël ci ñëw di xool suma doom, ngeen ma du ma gis suma doom tànk joxuma la këyit, nga retourné taxaw carrément encore ne ma yaa ngi dégg li ma la wax, sama doom du ñëw ci man, man maay ñëw wala samay mbokk ñooy ñëw, mais xale bi du ñëw ci man. Mais ça su ma demoon tey dinaa ko gis, sincèrement moom dinaa ko gis, dinaa ko gis.
Mais yow boo demee yaa ngi koy gis. Mais yar bi mu koy yar nga bëggul parce que yorul responsabilité.
Mais bëgguma, mais yoonam nekku ci, parce que moom yoonam nekku ci, parce que ñoom ñëpp ñi ci dugg ñoo ñëpp seen yoon nekku ci. Man ak xale bu jigéen bi la, xale bu jigéen bi amuñu problème. Yàlla moo ma tiim, kenn ku ci nekk, man ak xale bu jigéen bi amuñu problème, musuñu am problème. Man xale bu jigéen bi bu jëlee responsabilité am ne bëgg na ko yor, na ko bàyyi ci loxo xale bu jigéen bi, parce que yaayam la, moom moo ko jur. Mais pourquoi moom mu dugg ci? Am na luy ñuul ci sow mi.
Sa kàddu ko mujj laal la.
Suma kàddu bu jigi daal na yow bu na bàyyi suma doom, dénkuma ko ko, na yoon def liggéeyam comme ni ko waree. Woo naa ko yoon, nanguwul wuyu si, moo xam li tax wuyu si wul. Sama doom nag lépp lu ko dal nag moom la, moom mère bi ko yor, il est le propre responsabilité. Comprends li ma la foofu daal laa yem, wasalaam.
D'accord, merci.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay.
Ci Yàlla. Ah, waa lii moom tamit lañ koy liggéeyantee nag. Waa mi njaboot, waa mi xanaa ñoo amuñu ay mag alaaji. Ah
Waaye man de wax dëgg yàlla dossier bii gën daal, dossier bi jaaxal na.
Basiru Janko dafa for benn classeur bu bleu bu def photocopie chèque ak ay document. Ku ko gis nag na nga woote ci 77 655 11 36. Kii moom mi ngi tudd Abdoul Guité, nee na dafa réerle ay pièces: carte d'identité, permis de conduire, carte grise, licence.
Abdou Guité.
Ah, droit de stationnement DK 33 44 AF 76 809 34 82. Maguette Diouf moom nee na dañoo sàcc benn sac à main bu marron bu def ñetti passeport sénégalais, ñaari carte islamique SGBS, ñaari chèque islamique ak chèque SGBS, parcelle unité 6. Ah, kii suñu waa koñ la de. Képp koo xam ne gis na ko daal na woote ci 77 547 55 54.
Alaaji, lu la dëkkaloo unité 6 nag?
Ah.
1 ba 6 ci ñun la bokk di.
Ci Géejawaay la bokk.
Lan ñu ngi xaar beneen décret bi ñëw ba xam du ko fay dindi wala du ko fay dindi.
Mosoo xam
Njaga Njaay taximan la, nee na nag dafa réer le benn sac bu def 40 000 ak ay yére. Képp koo xam ne gis na ko daal, unité ban la, 26, doon dem nag fan Pikine, taxi bi Renault 25. Képp koo xam ne nag yaa ngi déglu daal, taximan, na nga woote ci 77 464 59 89. Idrissa Diallo, 17 ans, ma nga dëkk Géejawaay, kooku suñu waa koñ la, daa réer depuis le 7 mai. Képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 244 12 47. Alassane Diallo moom daa réer le porte-monnaie bu def 190 000 ëppalaw, carte d'identité Sénégal ak bu Allemagne ak permis international.
Salaire.
Ko gis na nga woote ci 78 543 02 97. Voilà, assurance
Salaire la de.
Papa, kii xaalis la for, xam naa sûrement salaire la nag.
Providence.
Le 5 la ko for ci enveloppe. Enveloppe bi nag am na turu waa ji ki moom xaalis bi. Donc nañ woote ci 77 474 65 27 ku jàpp ni yaa moom xaalis bi, parce que am na turu borom xaalis bi ci enveloppe bi.
D'accord, loolu kon loolu moom leer na, loolu moom dina feeñ incha allahu rabbi.
Incha
Suñu sponsor yi nag gis nga leen nag, mooy Uniparco ak Expresso ak Providence assurance bu baax bi, voilà ak l'écran.
Assurance la Providence.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen kóolute nag ak confiance bi nga xam ne alaaji ah moom la ñu am nag bay ànd ak ñeen bis bu ne nag saa su ne seen émission bu neex bii.
Am nañ ko.
Ah,
Di tës.
Serigne Dramé, maa ngi lay nuyu, siyaar bu wér. Ah, en tout cas daal alaaji, kii daal war nañoo seet ay kilifa ñu ñëw nag waxtaanee ko, ndax lii ah gaw ma ni ko seetaan mook gorom yooyu lañ leen di tuddee, xaw ma waajuru corom li, gaw ma ni nañ jubóo de.
Non, duñ juboo.
Yaakaaruma ko fi mu nekk nii moom, boo
Non, non, duñ jubóo.
Duñ juboo waaye de man def dëgg yàlla xaw naa ci am jaaxle tuuti de.
bëggee dégg dëgg moom. Ah, jaaxle.
Waaw.
Jaaxle bi daal alaaji, li koy dindi mooy ay kilifa dëj leen ñu ñëw toog. Bu ko defee mu mën di gis doomam. Lii bu dul dara sax gone gi ci boppam mën naa màgg fii, ah daal di fipp moom it daw di wëri baayam. Saa baay moo doon wax ne doom moom ko njëkkee doo ko mujjee. Jarul xëccoo alaaji.
Billahi jaru ko.
Bu ko waajur wu jigéen bi téye, xoolal xale bu xawee dëgër tuuti, chaque jour mu ne la damay dem sam papa.
Billahi
Su ko ku góor ki yoree bañ ne du ko won ko jigéen ki, chaque jour nga dégg mu ne papa yow damaa bëgg dem seet sama yaay.
billahi jaru wallahi.
Loolu moom mooy dëgg.
Wallahi ku jëkk doo
Duñ ko ne nag toogal muñ de, dinañ ko wax ne ko daal nañ wut solution, wut ay kilifa ñu toog. Ah, bu laajee dem ci yoon it, loolu it yàgg na fi. Nit ñoo xam ne doom dafa dox seen diggante.
waaw.
Ah, bu ko defee kenn ki bëgg la ko xañ.
Mais moom na dal rek.
Ah,
Na dal rek.
Mooy waaj.
waaw nag.
Waaw, na dal parce que xam nga mënoo fekk jigéen mu nekk ak nit ki ko yar ñu dénk ko ko nga koy doxaan ba am ak moom doom ba muy dem di sëyiwaat jël doom jooju dénk ko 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 yaroon nga ni amoo ci moom confiance. Loolu itam waxu caaxaan la it nag. Moo tax man na tey Moussa man du ma nangu mu taxe mère bi mu tam mère bi parce que mère bee ko yaral ki mu amal doom ba sëyiwaat faneen. Ah non non, naka rafetal rek bu bëggee doom am na yoon mu koy jaar.
Na ko rafetal.
Waaw, naka rafetal.
Waaw, loolu la sax woo ma kilifa yi rek ñu rafetal ko.
Waaye nag c'est que ni mu bëgg a tame mère bi itam day yomb te mère bee ko ni maanaam éducation mère bi muy sikkal te mu yor ndeyu doom ji muy laaj bi muy doxaan gel bi moom mi ngi ci mère bi accepté mère bi accepté caprice mère bi ba am ak boy bi doom.
Dëgg la. Ah ah waaw ah ah ah
Xëy xëy benn suba mère bi yoraat doom ji muy wóorul doom mère bi yor doom.
Ndeyu doom ji moom c'est pas choquant.
C'est pas
Lan ndeyu doom ji du olof?
Te dama ko gën dagg mun ma doo ko dagg, ndeyu doom ji olof la.
Ndeyu doom ji loolu la, mooy yaayu doom ji di toppatoo ndeyam, toppatoo ndeyam.
si noonu la ñuy wax ndeyu doom ji mais yaay loolu mooy wax di choquant wul de.
Moo yéen dégg wala.
Moo ko jox ndeyam.
Boobu ci gën a teggi.
Toppatoo ndeyam, jox ko ndeyam.
Jox ko ndeyam.
Waaw, loolu lu ci ne.
Boobu ci gën a teggi na di wante waay.
Léegi nag xale yi déggatuñu
Léegi nag ki yor ndeyam su ko bëggee ŋàññi.
Waaw, ah, dëgg dëgg, bu bëggee xaxar ndeyam nag. Bu bëggee xaxar ndeyu li mu amal li mu amal doom.
Bébé.
Waaw.
Day compliqué.
Ndeyu doomam moom, ndeyu doomam moom.
Ah.
Ndeyu doomam. Nga bëgg koo xaxar. Xaxar nday sa ndeyu doom. Waaw, loolu tamit day métti nag.
Jaaduwul, jaaduwul.
Loolu moom dinañ ko defar moom. Gëm naa ne moom diggante bi dina baax.
Yàlla.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw, Mor Diaw, félicitation. Yaa jëf waay. Sama benn rakk la, alaaji, naa la tegal après. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, waaw. Yàlla na Yàlla sutural, yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla aar.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin yaa
Démb ci groupe WhatsApp bu kër gi, kan moo ci bind ne suba férié la? Chimère la. Waaw, moo doon tooñ Simon de. Naan ko suba férié la, léegi programmation bi nu muy demee, alaaji ma nekk ca kër ga commencé sabaru.
Tuutete ñu dëggal ko de.
Tuute waay, yow man tëddoon naa.
Parce que man moom maa jël décision ferme, dootuma liggéey férié.
Voilà, Simon sax foofu ñëw na.
Mën naa
Voilà, alaaji Simeer Diop, kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, mant laay ci bu ndooy nee na lébu bu mag bi nga xam ne ne santaan nañ seen i meer. Voilà, min makka min mu da war alaka la dana sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine ba ndax si mbani xuree Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog. Waaw, man kay li ma jaaxal, xanaa lébu yi ay APR lañ? Laaj boobu kay moo jar a laaj.
Ay APR lañu kay. Non, ay APR ngeen.
Déet, lébu yi ay APR lañ.
Généraliser aussi lii laay kaas sànq.
Ay APR ngeen yéen lébu yi.
Waaw, non, man li ma jaaxal mooy, waaw, mais lébu yi
Am na ci ay APR.
Non.
Waaw, mais ñoom lébu yi seen kilifa yi ñoo tànn waa APR.
Kenn du leen imposer candidat. Waaye yéen imposer ngeen candidat Abdoulaye Diouf Sarr ak Alioune Ndoye.
Di leen jox ko dig daje suba incha Allah.
Ay APR.
UNAPACO ak gaamam bi di Perfect Man moo leen doon may seen émission Teuss.